FM 94.0.
Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca Kulor ak Cari nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, pënd bi wureegul ci coowal groupe Nestlé mi ñuy jiiñ ne dafay yokk suukar ci Cérélac ak meew Nido bi muy jaay Afrique. Waa Nestlé Sénégal weddi ko, indi leeral ci mbir moomu. Mu fekk waa ministère du Commerce ñoom di def ay analyse ngir xam li ci am dëgg-dëgg. Ministre bu bees bi yor njàng mu kawe mi bëgg atum njàng mi ci université yi di jaax yoon, tàmbali ci temps, jeex ci temps. Loolu lu mën a nekk la, waaye dafa am lu mu laaj. Gëstu Boubacar Dieng ci biir xibaar yi. Yemook ay ñaxtu ca université Assane Seck bu Ziguinchor ak université Iba Der Thiam bu Thiès. Njëgu or bi yokkoti na, gramme bi mi ngi jax léegi 40 000 francs, di 8000, di mbir mu bijoutier di métitlu. Sunum réew def jéego bu rëy ci mbayum wëtteen di coton. Am nañu ren lu toll ci 2300 tonnes, maanaam 2300 tonnes ci wëtteen. Artistes yi nekk ci njaaxle ndax wóoragu leen ndax Biennale de Dakar dina am wala du am. Xew-xew aada ak cosaan bu mag boobu nag war a am fii ci Sénégal ci weeru mai bi ñu dëkkmal la. Daañu seet xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey ndaje bi war a dox diggante président Bassirou Diomaye Faye ak secteur privé bi, ñu jàpp ko tey ji ci ngoon. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum meew yi nga xamante ne nee nañ dañ ci yokk suukar, di meew ak Cérélac yi nga xamante ne Nestlé moo koy defar, mu jur coow ci àdduna bi. Ñii di waa Nestlé Sénégal nag daal ñi ci génne communiqué, weddi loolu ba mu set wicc. Nee nañ amul xàjj ak seet ci mbir yooyu. Li am rek moo di ne dafa am nuñ koy doxalee, te leelu nag lépp ci yoon la tegu. Ci geneen wàll nag, waa ministère du Commerce ñoom ñi ngi saytu mbir moomu naka la demee, waral sax jamono ji ñi ngi amal ay analyse ngir xam lu ci am dëgg-dëgg ci coow loolu. Leeraleeg Mouhamed Ali mu baax.
Nestlé dafa njëkk a classé produit yi muy jaay pour bébé ci ñetti catégorie. Première catégorie bi mooy produit pour nourrisson, liir yi. Pour ñoom, Nestlé nee na du ci yokk benn gramme suukar. Deuxième catégorie, lait de croissance yi, 12 36 mois. Pour ñooñu, Nestlé nee na du ci yokk suukar, sauf pour produit Nido N+1. Daanaka nee na foofu lem la fay jëfandikoo yokk ko ci lait boobule, waaye nag day respecter normes yi ci war ci wàllu woowule. Enfin, troisième catégorie, céréales infantiles yi, daanaka Cérélac. Foofu nag nee nañ c'est au choix. Am na ay gamme produit yoo xamante ni am na sucre, am na yoo xamante ni amuñu sucre, te nee na foofu itam dafay respecter normes yi. Waaye nag ministère du Commerce jot na def ay prélèvement ci produit yoo xamante ni Nestlé daf koy jaay produit pour bébé. Ñu ngi xaare ni nag test yi ñu war a def ci laboratoire bi, analyse yi, su ko defee ñu mën a xam ndax am na sucre wala amul sucre. Bu fekkee ni nag produit yi am na sucre, problème bi mooy ndax état Sénégal dina mën a sanctionner Nestlé. Du yomb, ndaxte boo xoolee bu baax ci wàllu woowule, état bi mënul prouver ni ajout de sucre mun na indil gàllankoor forcément pour bébé yi. Lu ñu mën a prouver mooy ba léegi nii mooy daanaka caractère addictif. Rawatina itam état Sénégal amul benn loi boo xamante ni dafa interdire ajout de sucre ci aliment pour bébé.
Mouhamed Ali mu baax mu fekk nag jamono jooju waa service d'hygiène bu Thiès daal di ci saisir lu toll ci 19 tonnes produit yoo xam te ne kenn waru ko jaay, bokk ci nag ay chips ak ay meew ak yeneen. Nee neen nag loolu moo waral nit ñi bëri léegi di feebar ndax yi ni jaay ci mbedd mi te baaxul. Cheikh Anta Diop.
Ñu bëri ñu dëkk ci diggante Thiès ak Kayar, Jandeer jàpp Pout, Kër Moussa ba Fandène, ñoom de ñoo xamaloon waa service d'hygiène ne dañoo gis ci boutique ay ñam yu bëri yu ñuy jaay te dara baaxu ci, yu bëri périmé. Loolee tax na waa service d'hygiène wàccoon ci terrain bi, teg loxo lu toll ci 10 tonne ak 9 ci ay xeetu ñam yoo xamante ne dañoo war yi mën a indi gàllankoor ci wér-gu-yaramu askan wi. Capitaine Idrissa Ndiaye di chef service régional d'hygiène bu Thiès.
Loolu la waa sous brigade d'hygiène bu Thiès xool, nemmeeku ko, ñu ne nañu gën a yokk contrôle yi ñu doon defi si bërëbu jaaykat yooyu. Ñu génnee si bërëb yooyu 10 tonne ak 9 ñam yoo xam ne kenn mënu ko jëfandikoo, parce que kuréel bi yore wàllu wér-gu-yaram si àddina bi yëpp nee na am na lim bu takku ay nit yoo xam ni feebaru dinañ ko jëlee si bu fekkee dañoo jëfandikoo ñam yooyu. Xale yi nag ñoo si gën a sonn. Kuréel bi aussi nee na am na pratiquement 200 xeetu feebar yi nga xam ni jëfandikoo ñam yooyu mun na ko andi.
Kuréelu consommateur yi nekk ci Thiès gi yëpp de nee nañu ñoom noo dugg ci bitig yi, saytu ba gis mbir moom, waaye nee nañu de jaajëfal nañ bu baax waa service d'hygiène ci taxawaay bi nga xamante ne am nañu ko. Siré Bale Diallo jiite kuréel gii di SOS consommateur bu Thiès.
État mooy premier protecteur des consommateurs, il faut mu jóg ci mbir moom. Soo jëlee 100 xale, mën naa wax ni 70 ba di 80 yëpp danoo feebar. Li ko waral mooy aliments yi ni lekk benn baaxu ci. Parce que ñun, quoi qu'on puisse dire, ñun ñooy premier lanceur d'alerte. Te dañuy vraiment remercier waa service d'hygiène yëpp. Chaque fois su leen alerté, ñoom automatiquement dañuy wàcc ci terrain bi def seen liggéey di war.
Jamono yi nag ñii ñuy duppee ay soldaaru wàllu wér-gu-yaram ci Thiès, ñoom ñi de nee nañ duñu dellu ginnaaw ci mbir mi. Bés bu nekk daañu dugg ci bitig yi ak bërëb ñuy jaayee ñam yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, 4 minutes moo tegu ci une heure ca université Cheikh Anta Diop ak ca avenue Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mu kawe mi ak ministre bees bi ñu ko dénk, docteur Abdourahmane Diouf. Moom nag nee na li ko gën a soxal jamono ji mooy fekk fexe daal ba atu njàng yi ci université di jaar yoon, ñuy tàmbali ci temps waaye tamit jeexal ci temps, ndaxte at yi dafay jaxasoo te loolu nag doy na waar. Ay nit nag ñu yëngu ci wàllum njàng mu kawe mi ne loolu mën a nekk la, waaye nag dafa am lu koy jiitu loo xam te ne foog mu am bu ñu bëggee loolu nekk. Gëstu Boubacar Dieng.
Yankhoba Seydi si digg bi lay jaar, moom mi nga xam ni mu ngi bokk ci conseil académique bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, jàpp ni nag saafara si moo di fexe daal ba méngale limbuk ndongo yi ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale.
UCAD dafa am nombre d'étudiants ren li ñu rectorat jox mooy 91 000 étudiants. Ba loolu dafa bëri. Boo xoolee loolu, lii mu jàngalekat yi mi ngi toll ci 1458. Te boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants vacataires, moo ñoo xam ne amaguñu statut permanent, ñooñu ñu ngi toll si 1500. Donc ñoo ëpp sax jàngalekat yi.
Professeur Abdou Salam Sall itam lu nu mel xam na ko bu baax, moom mi lee nekkoon na recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar diggante 2003 ak 2010.
Kenn du ko lijjanti ci kaw, kooku ñu ngi koy lijjantee ci suuf, ci fi nga xam ne foofu la jàngale bi amee, mooy département yi. Département bu nekk ak filière bu nekk moo war a nas stratégie am pour dabe, parce que mbir mi dabe la rek fu mu nekk. Man nag su ma doon dabe tey, dinaa dabe ci li nga xam ne lajj naa ko tuuti, waaye li nga xam ne ñëwagul damay fexe ba boobu moom du ma dabee, dama koy commencé normal.
Yeneen mbir yoo xam ni faaw daal ñu joyantiku moo di gérer ñaxtu yi ñii di syndicalistes yi ak étudiants yi.
Syndicat yi, moo xam ñu fare ci jàngalekat yi wala bokk liggéeykat yi wala surtout étudiants yi nga xam ne parfois bourse yi dafay tardé. Donc yooyu yëpp boo ko bëggee boole ci ñàkkum lim yu doy ci jàngalekat yi ak liggéeykat yi, au même moment nga am ay lim yu élevé ci ndongo yi, loolu mënuloo am année bu normal. Dafay gudd tout le temps parce que nit ñi dañuy liggéey, liggéey, liggéey ba dépassé app yi ñu leen appaloon, ñu dem.
Professeur Yankhoba Seydi jàpp ni nag ki nga xam ne mooy ministre enseignement supérieur bi di Abdourahmane Diouf, 25 milliards yi nga xam ni wax na ni dañ koy ñàkk saa boo xamee ne perturbation am na ci année académique bi, dafa gis ni communication rek la.
Boubacar Dieng des ci njàng mu kawe mi ak université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñi ngi di waa SAES ya fa nekk nag di artu, nee neen nag mandat wu recteur ba fa nekk 20 fan ci weeru mai bi ñu dëkkmal lay jeex, waaye ba fii li leen jaaxal moo di ne amagul benn appel à candidature ngi ko wutu. Nee neen nag du ñu nangu benn fan ñu daal di tegu ci mandat wu recteur boobu, tax ñuy sàkku ci ministre enseignement supérieur bees bi mu daal di lijjanti mbir moom. Dañ ciy déglu Boubacar Diouf, bokk ci SAES Assane Seck bu Ziguinchor, ci jokkoom ci micro Lamine Ba. Babacar Diouf lañ ci déglu. Boubacar Diouf moo waxoon ci turu waa SAES yu Ziguinchor. Boubacar Diouf, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Bëgg li ñuy wax àdduna bi di interpeller le ministre de l'enseignement supérieur mu jël ci ay matuwaayam. Li tax ma wax loolu, ñun dañ doon ñaan ni Yàlla na nu Yàlla may recteur boo xamante ni day jóge ci suñu biir université Iba Der Thiam de Thiès. Waaye nag Yàlla daf nu xaw fatt sunu xel ba biñ koy ñaan neew nu ko su gënee ci ñun. Waaye fii ñu toll nii Yàlla may nanu ko, waaye li ñu jàpp moom gënul ci université Iba Der Thiam de Thiès. Moom le recteur Mamadou Babacar Ndiaye. Ndax dañu jàpp ni boo ñëwee ci kër, bala ngay yàq da ngay defar ba pare. Boo defaree li baaxul woon ba pare, nga ni lii dafa ëpp, naa ko wàññi. Mais moom dafa ñëw rek waxtu wii daaw bi mu jëlee service, ci 10 fan yi ci topp la ñëw ni day supprimer ay chef de bureau, supprimer indemnité bi ànd ak chef de bureau yi. Ñu nekk ceeg moom xeex ci ba mu delloo ko, mais ba mu koy delloo dafa ne danaa ko delloo, waaye kenn dootu ko wooye chef de bureau. Daanaka prime yi ak indemnité yi delloo na ko, waaye dañu changé nañ koy woowee. Ñi ngi toog di ko xool. Ñu dem le 10 juillet CA, mu ni day def audit. CA bi ni ko non, non, mënoo auditer. Mu ni day def vérification salaire, mais finalement vérification partielle la def, mooy maanaam vérification boo xamante ni dafa vérifier ñii bàyyi ñii. Te communauté université ñaari cër la, ñaari pàcc la, muy wala ñett, muy père, muy pat, muy étudiant, maanaam jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu këyit administration bi ak ñi nga xamante ni ñooy jàng si, muy ndong yi. Boobu ba léegi nag mu ñëwaat nag ci vérification boobu, nee na day wàññiwaat salaire yi, parce que nee na salaire yi dafa ba avant muy nekk recteur danaan xeex pour que salaire u parti yi wàññeeku. Ma fàtte woon wax sama camarade yi ni leen seen brassard rouge yi bu leen ko tekki tant que waxu nu nun ñi ngeen jiital tekki leen ko.
Mu nekkoon Saliou Thiam. Saliou Thiam kon doon wax ci turu waa SAES nekk ca université Iba Der Thiam bu Thiès. Ñoom nag di wax ci ñaxtu yoo xam te ne am nañ ko jëm nag ci wàllum seeni indemnité yoo xam te ne gis na ne recteur ba da ko bëgg a dindi foofu ca université Iba Der Thiam bu Thiès, te loolu duñ ko nangu. Mu fekk nag maa ngi leen ko doon wax sànq ci université Ziguinchor Assane Seck, ñoom enseignants yi di waa SAES, ñoom d'accord ñu ci yokku mandat recteur ba fa nekk. Ñuy sàkku ci ministre enseignement supérieur bu bees bi mu jël ci matuwaay laata ñu fay àgg. Dañ ci déglu Boubacar Diouf ci micro Lamine Ba.
Jàmp-jàmp la te mu am si dogal bi nga xam ne war nañ koo jël pour ki nga xam ne moo jiite université bi war a dem le 20 mai 2024, ñu mun a génnee ay bataaxal yuy wane ne nit ñi war nañ mun a ñëw daagaan baat bi. Loolu kenn génnewu ko, kenn defu si loo xam ne lu bar la. Moo tax coordination SAES génn tey ne am na yoo xam ne mënul wéy, ndax loolu dafa bokk si li nga xam ne mooy doxal université Assane Seck de Ziguinchor. Doxal boobu dafa war a wéy ndax université da day dund, te ndeem day dakk, mooy mandaam bi day dakk le 20 mai. War nañ lancer appel bi nga xam ne mooy tax ku bëgg a daan daagaan baat bi mu nga daagaan ko. Loolu lancé guñ. Leneen li mooy commission bi nga xam ne mooy comité de validation ak de sélection boobu tamit kenn tabagu ko. Mu nekk ay yeex yoo xam ne ay gàllankoor lay jur. Te loolu xamal nañ ko bu yàgg ñi nga xam ne ñoo ŋànk université Assane Seck bu Ziguinchor. Coordination SAES Ziguinchor ne du ànd si benn fànn bépp dogal boo xam ne day randal wala muy indi ay continuité si nga xam ne mooy après le 20 mai. Am na xaalis boo xam ne université da kaa yoreel ñi nga xam ne jàngalekat lañ. Te loolu yàgg na, dañ koy reeteetaat di ko reeteetaat, waaye daa mel ni ki koy dégg dégg ko wale waaye wala da kaa bëggul def. Sànce yi nga xam ne ñoo fi nekk ba tey kenn mënu saa dugg.
Mu ne woon Boubacar Diouf doon wax ci turu SAES ba nekk ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Wàllu ñaxtu yu ba léegi ak lu toll ci 38 liggéeykat nekkoon ci station service yi Total yi ñu daal di leen dàq ci weeru décembre ba léegi. Ñoom nag gis ne dàq boobu ñu leen dàq tegul ci yoon, tax ñu fas yéene xeex sax yóbbu mbir mi ci kanamu inspection du travail. Ndiémé Diouf kenn ci liggéeykat Total yooyu ñu dàq, ñu déglu ko ci.
Dañ doon liggéey ci station Total bu nekk ci autoroute à péage, autoroute de l'Avenir. Bon, depuis décembre dernier, ñoom Total ñoo xëy ñu ne dañuy arrêté suñu contrat société seen intérim parce que dañoo bëgg ut beneen société intérimaire. De ce fait, joxuñu benn préavis, joxuñu dara luy wane ni ñun dañuy waaj a licencier. Dañoo xëy rek on est ñu jox ñu rek ñu ne ñu da ngeen di arrêté fin du mois de décembre, point. Maintenant après ñu woo ñu, société intérimaire bi woo ñu ne ñu kaa leen signé par force indemnité bi, sinon loolu leen jox seen xaalis. Sama cas, ba ma demee di xool ñaata laa am, ma def ni ma gis 243 063 francs. Ma ne leen man mënu ma fay liggéey depuis janvier 2018 di am lii, mënul nekk. Ñu ne ah, nii lañ ko calculer, lii mooy sa gain, lii nga war a jël. Après ñu tàggatoo, ñu ne ko leen ñun duñ ko signé. Amoon nañ ay CDI, ñun ñëpp presque la plupart ay CDI la ñu am. Maintenant on était au nombre de 38. Certains d'entre ñu ngi seen kër yi toog, ñii dañ leen redéployer si yeneen station. Sama genre gi ak sama yeneen collègues yi, ay mères de famille yoo xam ne depuis décembre ñu ngi toog seen kër te ñoo yoroon seen i kër. Loolu normal. Léegi dañoo bëggoon ut avocat, saisir tribunal du travail, ñu fay ñu suñuy indemnité. Ñun daal loolu la ñuy laaj, nañ ñu fay suñuy indemnité.
Mu nekkoon Ndiémé Diouf, bokk ci liggéeykat yéen dàqee ca Total te ñu nekkoon ci station service yi. Ci mbir moom, RFM jëm na ci jokko ak kilifa yu Total Sénégal, waaye mbir yi ba fi antuwul. 14 minute moo tegu ci une heure ca Tukulëër ak Mbayeen nekk ci Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci wàllum or bi, njëkk li di gën a yokku, ndaxte fi mu toll nii gramme bi mi ngi jar 40 000, di 8000. Loolu nag borom mbaaru tëgg yi di koy naqaru. Nee na nag loolu bokk na ci situation boo xam te ne am na jamono ji ci àdduna bi, ndaxte ñu bëri nag or bi jamono ji ci liñ ci am dañ koy denc ndaxte bañ lu leen bett. Nafissatou Sylla.
Or bi ñu koy jaayee njëg lu jéggi dayoo, gramme bi 8000 le gramme 18 carats, ëpp ko nag bu dee 21 carats bi la. Explication yi ñu ci joxe nag bëri na, bi ci jiitu di situation géopolitique bi. Alpha Amadou Thiam jaaykatu or la nekk ca marché Tilène.
Presque jege na 40 000 or bi, muy 18 bi, kon 21 bi waxatuñ ko. Donc kon yokkute boobu nag dara waralu ko mooy problème yi nga xam ne am na ci àdduna bi, lu mel ne tey problème mu Israël ak Palestine bi gën na ko yokku, wala problème diggante guerre Ukraine bi ak Russie. Donc loolu moo waral yokk bi nga xam ne fan yi gis nañ ne yokku na bu or bi toll foo xam ne mosu faa toll.
Beneen seetlu bi ñu am mooy dëkk yu bëri yu ñu naan émergent wala sax ñu am doole ba noppi, ñooñee ñuy utali or gi ngir rek daal di mën a sécuriser seeni alal.
Su problème yooyu amee, dañuy daw ci or bi, investir ci or bi moo gën ñu jël seen xaalis di ko def feneen, muy gën a yokk. Dëkk yu bari tey, lu mel ne ay Chine, ay Inde ak dëkk yi nga xam ne tey ñu ngi jóg ndànk-ndànk pour ñu mën a dooleel seen économie, dañuy dem jënd or di ko denc, lu ñuy wax réserve. Donc loolu yëpp boo ko boolee nag tey, ñoom ñëpp buñ dawee ñëw ci or bi, or bi forcément day yokk. Loolu dong moo ko waral. Donc fan yi nañ xam ne bu problème amee rek, nit ñi lu ñuy njëkk a def mooy duñ nangu denc xobbet xobbet. Lu ñuy denc mooy dem jëndee ko or, denc ko pour bu problème amee ñoo xam ne au moins am na fu ñu wéeru.
Association nationale des bijoutiers bu Sénégal nag situation bi lee mi ngi koy ñaawlu, waaye yàgg na di jooya ngir ñu am accès ci or bi di jóge fi ci Sénégal. Ibrahima Niang di président Association nationale des bijoutiers du Sénégal.
État du Sénégal jàppale ñu ba nga xamee ne or bi ñuy exploité fii dinañ ko mën a am di ko produire fii ci réew mi. Su boobaa dana waral or bi lu mu cher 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 ci àdduna bi dina gën a yomb Sénégal, te dafay ubbi bunt yu bëri. Bunt yu bëri yi muy indi bokk na ci tey sous région bi yépp nga xam ñooy dem Dubaï, di dem ci yeneen dëkk yi di jënd or. Su boobaa ñooñu mën nañuy ñëw fii ci Sénégal di fi jënd ay bijoux finis, parce que dañuy am sens, ñun dañuy am matière première muy or brut, ba pare transformer ko fii ci réew mi, mu créer emploi ak yeneen.
Yokkute bi la nag ñu seetlu jamono ji yàgg na te mi ngi wéy ba léegi ni si, waaye nag loolee taxul benn yoon ñii di jaay bijou ñu manqué ko ci seeni vitrine.
Nafissatou Sylla. Dem ba Kédougou, wax ci campagne bi jëm ci wëtteen di coton bi. Ñi nga xam te ne ñooy waa Sodefitex nag am ci mbégte, ndaxte ne ren am nañu lu toll ci 2300 tonnes, di 2300 tonnes ci loolu ci wëtteen, donte sax xam na ñoo xam te ne baykat yi nag seen xel amoon nañ ci jiixi jaax te seen xel dalu ci woon.
Leeral Ibrahima Jabaxate.
Ci ndimbal Sodefitex ak ñu yëngatu ci filière coton bi, région agricole bu Kédougou jot na jiw ren li toll ci 2200 hectares. Buñ ko méngalee ak campagne bi daaw, 100 boo jël 83 ci tool yi ñu jot a jiw ci witten. Ci 1006 tonnes yi ñu am daaw, ren production bi dem na ba 2300 ci tonne, ànd ak rendement agricole bu baax bu tolloo ci 57 ci 100 boo jël. Kalifou Keita mooy chef de région Sodefitex fii ci diwaanu Kédougou.
Daaw ñu ngi amoon 1600 tonnes, ren dem nañu ba 2300 tonnes, ba dara yokk ci. Boo xaymaa 100 bu nekk presque 50 kilo ak ñett kii na yokk na ci production bi. Ci rendement bi tamit presque ñoo telloo, parce que rendement bi ñu ngi jógee si 700 kilos à l'hectare daaw, ñu dem ba 1 tonne 118 ren. C'est vrai, yokku na rendement, xaw na baax, mais motul normalement ci potentiel rendement Kédougou bi, parce que potentiel boobu rendement Kédougou mën na dem ba 1 tonne 400 ba 1 tonne 500.
Ci li ñu seetlu ci jamono yi bind ci ñuy xalaat ba witten déwén, ci 100 boo jël 80 yi fas yéene nañu jublu ci witten bi. Lii mooy wane ne région agricole bu Kédougou mun na dundee yaakaar fi ci filière cotonnière bi, donte sax daaw amoon na ay xeetu gunóor yi ñu woy jasid yi yàq tool yu bari fii ci diwaanu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate dellu si fii ci Ndakaaru, wax lu soxal wàllu biennale art war a am fii ci Ndakaaru. Daanaka fi mu toll nii 3 semaine rek ñoo ci moo ci des, wante ay xibaar di jib ci ba moytuwul dañ koy dàq, di loo xam te nag jur na njàqare ci ñi nga xam te ne ñooy artistes yi ak ñi jëngu ci wàllum aada ak cosaan. Ana Rocha.
Ay fan a ngi nii ñu ngi koy laam-laamee 15eeli édition Biennale de Dakar, nga xam ne moo gën a mag ci Afrique yépp. Artistes yi dañoo ñaaw njortu, ku ci mel ni artiste plasticien bi di Pascal Traoré jaaxle lool.
Ces rumeurs, elles sont nées du fait qu'il y a un silence persistant et.
Rumeur yi ngeen di dégg lu am la, ndaxte kilifa yi dañoo noppi, waxuñu dara, donte nag Biennale bu Dakar doon na rendez-vous bu am solo boo xam ni doomu aadama yi jóge ci àdduna wërngël képp ñoo fi ñëw, rawatina ñi nga xam ni ñoo di collectionneurs yi wala sax commissaire d'exposition yi. Nit mu ngi ñuy woowee nag fu ne di ñu laaj lu xew, waaye mënuñu leen wax ni lii wala laa la, ndaxte nag def na 2 at ci ren ñuy waajal bileb ndaje.
À 3 semaines qu'on sache au moins ce qui va se passer, quoi.
Village des Arts mu ngi waajal événement bi ay weer ngi nii. Situation bi ni mel nag tax na artistes yi tàmbali banque seeni loxo. Zulu Mbaye moo jiite Association des artistes plasticiens du Village des Arts.
Xamuñu fu ñuy teg seen tànk ndax xamuñu kilifa yi lan la ñu namm ci biennale bi. Te it ñun li ñu jàpp mooy 3 ayu bis yi ñu defee, gis nañ ni pour def ci biennale bu am gëdd daal dana jafe torop torop torop, te sunu biennale bi dañ ko war a jox gëddaam ci Afrique. Tey ñi ciy def art yëpp xam nañ ni daje bi ëpp doole ci Afrique ci mbirum art mooy Biennale des arts contemporains de Dakar. Am na ñoo xam ni waroon nañoo ci mbirum organisation préparé ba nga xam ni tey duñu nekk ci situation bi ñu nekk.
Waaw, juste Dakar 2024 bi dañ ko fas yéene amal 16 ci weeru mai gi ñu dëgmal jàpp 16 ci weeru juin. Mu di xew-xew bu mag boo xam ne mës nañ ko dàkkal atum 2020 ndax mbasum Covid 19 bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn xibaar yi ñu taataan, jafe-jafe yi ñu nemmeeku woon ci wàllu politique fii ci Sénégal andi na gàllankoor bu baax a baax ci organisation wu biennale bi. Waaye nag lu ci mënti am, ñu ngi xaar nag kilifa yi génn wax ak nit ñi.
Ana Rocha daaneel di wax ni njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, moom 11h ba léegi nag mi ngi daje kuréelu syndicat yi ci réew mi. Bu ci noppee nag tey ci ngoon gi dina dalal secteur privé bi, lépp jëm ci yan yoon la ñu mën a jaar ngir wàññi dund bi. Loolu sax la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Gannaaw ca Mali lañ koy tàmbalee, gannaaw ba ñu dakkalee yëngu yow ñuy parti politique yi, yenn ci parti yi nag fas yéene attaqué décision boobu ci wàllum yoon.
Mu di parti ya nga xamante ne ñoo xaatim déclaration bu 31 ci weeru mars atum 2024, ñu yóbbu mbir ma ca Cour suprême. Salimata Aw.
Ci ab bataaxal la ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq déclaration 31 ci weeru mars xibaar ni dañoo tekk ab recours ca Cour suprême ngir neenal décret bi nga xamante ni dañ ne teguwul ci yoon. Décret yaama neex la bi nga xamante ni mooy dakkal activité parti politique ak lépp loo xamante ni dafay xeetoog politique ak association. Loolee ñi ko def ñoom ñooy groupe avocat taxaw ngir lu ni mel dañ fay. 10 fan ci weeru avril bi ñu génn, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllum transition bi dañoo xamle woon ni dakkal nañu bépp activité buy jëm ci wàllum politique ak lépp lu koy xeetoo lu jëm itam ci association. Bu sukkandikoo ci gouvernement bi ni loolee dina tax ñu teg ay jéego jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy transition bi, wante itam dialogue diggante malien yi ngir jàmm am ak déggoo ci biir réew mi. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo xaatim lu ni mel daal dina ñoo rafetlu mot d'ordre bi nga xamante ni ñëpp sàmmonte nañ ak ñoom, maanaam bañ a bokk ca dialogue boobee te autorité ya teg ko fa. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo xaatim déclaration 30 fan ci weeru mars ci atum 2024 yokku ci ni kenn mënu leen a xoqatal ba ñu dellu ginnaaw ci mbir mi nga xamante ni moom lañ sóob ngir Mali moom boppam, démocratie am fa yoon, wante itam malien yi gis seen bopp ci seen dëkk.
Ca République démocratique du Congo ba léegi amaguñ ab gouvernement. Mi premier ministre bu yees bi di Judith Suminwa moom ngi wéyal waxtaan wi ngir taxawal ab gouvernement bi nga xamante ne góor ñeek jigéen ñi ñooy tolloo. 22 fan gannaaw biñ ko tabee, moom Judith Suminwa dalal na ñi nga xamante ne ñoo di groupe politique yi démb altine. Mu dalal ñi bokkee ci société civile bi, syndicat yi, Conseil national des jeunes, Union de la presse, kuréelu professeur yeeg ñeneen. Moom nag mu bëgg a taxawal ak gouvernement bi nga xamante ne bu yem lay doon, 45 nit ñoo ca fas yéene nekk, mu wuuteeg li nga xamante nag moo di gouvernement ba fa nekkoon, ndax boobu 57 ministre ñoo ca nekkoon.
Wax ci génne gi ni génne ani ca réewum Rwanda te Grande-Bretagne ne dinañ jëf ay avion ngir daal di yóbbu ay nit. Ay yenn kuréel yi ci biir àdduna bi ñu ngi koy naqaru.
Gën kaa fës, HCR ak Conseil de l'Europe, ñaari kuréel yooyee ñoom li ñu bëgg te sakku ko ci Grande-Bretagne moo di mu dellu gannaaw ci boobee dogal soora ci am.
Agence Nations Unies mi dalal daw làqu yi ak Conseil de l'Europe, ñoom ñaar ñëpp daal na ñuy woo Royaume-Uni ngir mu daal di xoolaat projet boobule, ne la ñuy ragal moom moo di législation boobule daal di nësaxal lu ñu tënk ci àq ak yelleef doomu aadama, waaye itam indi ay jafe-jafe ci coopération internationale bi nga xamante ni moom mooy xeex wàllu migration bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci commissaire des Nations Unies ngir daw làqu yi di Filippo Grandi, ci ab communiqué bu mu daal di xaatim, lam ca wax moom moo di rek nouvelle législation boobee dafay rek daal di delloo ginnaaw tradition Royaume-Uni mi nga xamante ni dañ koo tàmm di gis muy dalal ay daw làqu yoo xamante ni dañ koo soxla. Te nag dafa jàpp ni rek protection réfugié daw làqu yooyee nag, pays yi nga xamante ni ñoo ci bokk yépp dañoo war a respecter la nga xamante ni moom la ñu xaatim. Kii di commissaire bi yëngu ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama bu Conseil de l'Europe di Michael O'Flaherty dafa ŋàññ boobu les législation, ne dafa yaakaar ni rek day tax ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo daw làqu yi nga xamante ni ñoom ñoo soxla ku leen dimbali bañ a wut ndimbal la ci tribunaux yi ngir ñu delloo leen ci dëkk yi nga xamante ni moom la ñuy daw. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom nag, adoption projet de loi boobu ci kaaraange ko Rwanda te parlement britannique bi yëkkati ko dafa am ay laaj yu bëri yoo xamante ni moo ci sampu. Te moom sax ba tey ci gis-gisam moo di gouvernement britannique bi dafa war a maandu ci li ñu wax ni dañuy delloo yenn way daw làqu yi.
Rwanda moom rafetlu ni parlement bu Grande-Bretagne wote boobee loi. Ci ab communiqué, ki yor kaddu ga gouvernement bi ne kilifa ya yàkkamti nañ sax dalal ña nga xamante ne ñoom lañ fa yóbbu foofu ca Rwanda. Gën kaa tuuti juróomi migrant bokk ci ab gone ñoo ñàkk seeni bakkan ndax dañoo bëggoon traverser la Manche ca tugal la. Mbir mi nag xew ci guddi gi ca plage uk Wimereux ca Pas-de-Calais. Drame bu mujj bi 3 fan ci weeru mars la woon ak benn xale lu jigéen bu am 7 at mi faato woon ca canal bu A ca Waten. Moom nag dafa daan woon ca géej gu nekk ca nooruk dëkk ba, jamono ji nga xamante ne mu ngi woon ci ab embarcation bu ndaw, maanaam ab gaal gu ndaw gi nga xamante ne 15 nit ñoo ca nekkoon.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñoo Jaañ Jaañ, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiogu.
Dañ koy tàmbale ko wàllum football ak Casa Sport bi nga xamante ne saison bi moom wanewul dara dara boppam, di loo xamante ne nag jaaxal na supporters yi ak dirigeant équipe ba.
Ñoom ñu ngi si seen 20eel bi journée. Fi mu toll nii ñu ngi si fukkeel bi place ak ñaar. Loola nag du lu tàmm di gis ci waa Casa Sport. Lu waral jafe-jafe yi ak nees la ñuy def kon ba fexeendi ba génne leen ci foofu ñu ne, ndax fa nu ne bu nu góorgóorluwul tuuti mën a sunu sërëx ba ci ñi war a wàcc ci deuxième division bi. Lii lépp tax na ba fi mu toll nii dirigeant ya ak supporters ya ak joueurs ya, ku ci nekk wax sa mbagg ngir fexe ba loola bañ a am. Soda Thiam gëstu na jafe-jafe yi, waaye itam xaal na ay pàkk ak yoon yoo xam ne bu ñu ca jaaree njoot nañu saafara feeñ.
Ak 21, 6 ndam, ñetti nul ak 11 défaite, Casa Sport nag situation bi mu nekk tey na xel, te loolee nag njiitalu club bi xam na ko bu baax. Waaye nag moom la mu jàpp bokk na ci déplacement yu bëri yi nga xamante ni équipe am mi ngi koy def. Seydou Sané.
Amuñu terrain Ziguinchor, dañuy jógee Ziguinchor dem jouer Kolda, Kolda Ziguinchor boo defee aller retour rek 400 kilomètres, jógee foofu ñëw Dakar wala dem Mbour wala dem Saint-Louis. Donc lu métti la ci joueurs yi. Moo tax léeg-léeg ñu jël avion, léeg-léeg ñu jël oto pour ñu mën a may xale yi ñu mën a noppalu.
Comité de supporters bi di Ale Casa, bu ñu sukkandikoo ci seen njiit, moom it lu ni mel la gis. Jibril Gueye nag xamal ñu ni ak lu mënti am, ñoom dinañu wëy di jàppale équipe fanion bu Ziguinchor bi le.
Suñu match yi yëpp à l'extérieur daanaka lañ koy joué. Am nañu yaakaar ni ki en fait équipe bi dina maintenir. Vraiment, joueurs yaa ngi redoubler d'effort et sont conscients que place bu ñu nekk nii du place u Casa Sport et que Casa Sport ci Ligue 1 sénégalaise normalement haut de tableau la war a nekk.
Président club bi nag moom xalaatul benn yoon gis équipe am jóge ci Ligue 1.
Dina métti trop, mais Casa xalaatuñu mu wàcc deuxième division. Muy joueurs yi, muy administrateurs yi, muy techniciens yi, ñëpp ñu ngi manko pour que Casa taxawaay bu dëgër bu tax ni Casa dina desaat, comme ça ñu gën a continuer ci Coupe du Sénégal ak yeneen.
Comité de supporters bi moom it bëgg nañoo def seen kéem kattan ba dimbali seen équipe mu génn ci zone de relégation bi mu nekk.
La défaite de notre équipe moo ñuy tax a découragé. Au contraire, tey ñu ngi def suñu kattalaay kattan pour gën a ñaax xale yi, gën leen won ni ki ñun tey metti na, mais ñu ngi encore seen ginnaaw, parce que il faut pas que ñu perdre de vue que daaw daaw géej ñëpp ils nous ont donné énormément satisfaction.
Casa Sport moo di équipe bi nga xamante ni moo ëpp lu mu ñàkk ci ay match, te 11 défaite yooyu nga xamante ni am na ko, juróom-ñaar ya à l'extérieur la ko am. Te nag 21e journée bii ñu jëm, Casa Sport dafa war a fekk ji Génération Foot.
Ñu wéy gannaaw Soda Malal, dañuy wéy dem Italie. Foofu nag Inter de Milan jël na championnat ba Angleterre. Tey jii Arsenal di daje ak Chelsea.
Ñoom ñooy daje foofa ca Angleterre ngir daal di matale 29eel bi journée. Ñu ngi ci xaar nag ci jongante boobu Nicolas Jackson, ndax ci ay bis bi nu génn ci match coupe yo dafa ratoon ay occasion yi taxoon gars yi jël ko di ko mbokkeek yooya ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk ci teg sa kàddu daal di koy xaxar, ba tax sax Mauricio Pochettino, entraîneur ba, daal di jël kàddoom ni moom daal xale bi dañ ko bàyyi ndax tam dafa di gone. Tey ji nañu ko joyante ngir yu ni mel mu bañ ko defati. Ca Italie moom, ñii di waa Juventus dinañu jouer tey si ngoon ak waa Lazio Rome, mu jëm si demi-finale retour Coupe Italie boobule nga xam ni Lazio dañ ko dooroon 2 bal si dara ca ale ba. Ci njeexitalu Italie gi nag moom, championnat ba moom xam nañ ne ka nekk ca kaw, nekk raw gàddu ga, moom moo di waa Inter, ndax démb lañ daal di gagné yëf yi gannaaw ba nu dóoree waa AC Milan 2 bal si dara. Loola nag di loo xam ni 2 bal si benn. Kon loola di lu tax waa Italie yëpp daal di nangu ni ren AC Milan moom ëpp doole, waaye ñoom ci jàngatu Abdoulaye Diouf Baar, seen yéene yi ñu amoon yëpp ren bii képp moo ci mate.
Inter de Milan dafa gagné derby de la Madonnina ci kanam Milan AC. AC Milan dugal benn bal, Inter dugal ñaar. Inter gagné na li nga xam ne mooy 122e édition de la Serie A, Scudetto boobu muy titre boobu moo ko gagné. Inter am na 20 Scudetti, muy 20 titre. 20 titre yooyu ñoo ngi ko màndargaale ñaari biddiw ci mayoom bi nga xamee ne 5 fan moo tee Serie A bi tëj ci at bi. Ki nga xam ne mooy Simone Inzaghi, doon entraîneur u Inter de Milan, moo ngi door di gagné raaye boobu ci ak équipe boo xam ne am na 80 poñ ak 6, gagné 20 match ak 7, ñu gagné ko benn yoon bi ñu footballee 33 bis. Inter moom dina am ay regret.
Ndax at bu mel ni 2010 gagné woon na Ligue des champions, gagné Coupe d'Italie, gagné Scudetto bi ak José Mourinho. Effectif bi mu am waroon na loolu mu defoon 2010 mu dolliwaat ko at bi, mais du def lu dul ay réccu moo ci tegu après.
Tubarkalla Alaaji.
Jaañ.
Day mel na ni wàccati naa de.
Ajo bi daana.
Waaw, mu ne kay tubarkalla ba ëllëg rek incha Allah.
Foo jëm nii?
Dem ca ndaje ma. Waaw.
Waaw, kon ba ci kanam.
Ba ci kanam, waaw.
Jaajo Jaañ.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy tey am gan, El Hadji Malick Gakou, nekkoon mbër ci wotey paluk njiitu réew yëfi woon. Mu ne du gàcce nit ñàkki wotey paluk njiitu réew ca réew mi nag. Dafa gis ne danoo war di wéyal taxawaay gi ba gën a yaatal ak wuute lang yi, naka noonu xalaat yi ci wàllu politique, suñu bañee tàbbi ci benn xalaat dong ak xalaatin politique di pensée unique. Wàllu loi d'amnistie bi fi jaaroon, El Hadji Malick Gakou ne wares na xoolaat nag mbiri ñaawteef yi ci mel ni ay crime ak seeni njeexite yu bon yi muy àndal. Président Bassirou Diomaye Faye moom mi daanoon ci yooyu jongante nekk ci xët bu njëkk bu Sud Quotidien. Rupture systémique bi muy wax di doggoo ak bépp doxalin bu fi woon ci wàllu yorem nguur. Yéene kaay bi de ndaw liggéey bu rëy, grand chantier. Sud ñëwaat ci wàllum gëstu nag ci li mën a ne ci loolee mu wax ak la ci làmmiñ wu neexu politique kese. Moom njiitu réew mi nag ñu fekkaat nataalam ci Le Quotidien. Yéene kaay bi ne ngir xeex ak wàllum ger la mu bëgg moom président mooy réformer, yeesal OFNAC. Sàkku na ci soxna Nafi Ngom Keïta mu jiite waxtaan yi jëm ci fànn woowee ca buñ ca noppee mu jiite OFNAC bu bees boobee nu bëgg a tëggaat OFNAC ngir càmbar xaalisu askan wi. Journal La Tribune moom xëy xamal ñu ne képp ku lekkoon ci anam yu lewul ci xaalisu Covid 19 bi, soo yaboo waajal kaso. Moo xam nga nekkoon ministre, directeur général, DAGE, DAF, chef de service wala comptable, ca ñu compté la ci ñuy njort ne sàcc nañu. Ndax Tribune dafa gis ne du yoon njaaxum guni réy mu ne ñu bàyyi mu jàll. Nguur gu bees gi nag ak ganale gi nu ko doon ganale teel a jeex. Laas gis ne c'est le début de la fin de l'état de grâce. Yéene kaay bi fësale nataalu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, soxna Aji Mbergane Kanouté, député Benno Bokk Yaakaar, ci La Tribune mu ngi ci naan motion de censure am déet, lépp mu ngi wekku dépendre ci la muy waxi ci déclaration de politique générale am. Source a ak motion de censure boobee, waa Benno Bokk Yaakaar def na dank fanaanal ne yi moo mun a am. Opposition bi déposé ay motion de censure yu bari contre Ousmane Sonko laata njeexite session bi ci weeru juin. Ca loolu du ko jafe bu boobaa, ndax 17 député rek lañu ko ca laaj. Su motion de censure bi jàllee, président Faye du ko tere moom mu ñëw falaat une deuxième fois ne premier ministre Ousmane Sonko. Bu ko defee moom sëñ Sonko dina am 3 weer ngir def déclaration de politique générale, maanaam mun na jël temps ba keroog ñu tas Assemblée nationale. Du ñàkk li moo waral Enquête xëy lu ñeel boobu motion de censure, dafa laaj ne motion de censure la wala xaru. Théodore Monteil ci yéenekaay bi ne waaw, ci tas assemblée lañ jëm bu boobaa, ndax cohabitation moom comme ca France du yomb mu am fii ci Sénégal. Nga xam ni premier ministre du lenn lu dul kiy jëmmal politique gu état bi président de la République rëdd. Mbir yi nag, journal L'Info, l'équilibre de la terreur la ko jàppee, maanaam ñaari kàngam yu janoo, ku ne tee sa sikki mu moroom ca di ko tëkku. Ñii naan motion de censure, ña des naan tas Assemblée nationale. Honorable Guy Marius Sagna moom, Direct News ne motion de censure contre gouvernement bi defu ko de, waaye contre jafe-jafe askan wi. Moom député bi dafa gis ne penc bi di Assemblée nationale, li war a doon yitteem jamono yi du ay motion de censure, waaye taxawaay bu mat sëkk ngir jafe-jafe askan wi faju. Ndax premier ministre buy soog a yegsi, defu fi sax 2 semaine, wax waxi motion de censure contre gouvernement duy wax. Ci gis-gisu Guy Marius Sagna mi yónnee 22 ci laaj 10 ministre gouvernement bi, te lépp nag mu ngi wekku ci askan wi, jafe-jafeem ci wàllu dundin ak koom-koom. Yéenekaay bi di Réew mi moom fësale nataalu président Bassirou Diomaye Faye ak nam fas yéene doxalee nu bees ak waa Union européenne. Ma nga naan président Conseil européen bi mu fi amal ngan démb ca mu dalal ko ca palais ba Charles Michel, partenariat, maanaam ab lëngoo bu bees la nu bëgg bu dëppook coppite ak ngeneenuk doxalin bi nu bëgg a jox sunuy jëflante. Ngir nag xeex bi ak certeeg dund gi ci Sénégal, moom njiitu réew mi dina daje tey ji ci talaata ji ak secteur privé bu Sénégal. Sud Quotidien ne état ma ngay fexee peeg nag ak neexal privé gi ci wàllu woowee. Ñuy jeexale mbayum soble bi ca Podor ak jafe-jafe yi ca baykat yi di jonkonteel. Le Soleil xëy jagleel leen xëtam bu njëkk. Jafe-jafe baykat yi soble yi ca Podor bokk na ca certeeg main d'œuvre gi di surga yéen soxla ci liggéey bi, lambute gi ci wàllu njaay mi, waaye ñàkkum chambre froide ak yeneen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di ndaje bi war am tey ci ngoon diggante président Bassirou Diomaye Faye ak secteur privé bi. Ci kanam tuuti kon lay doon bu 4 heures jotee ca Palais de la République. Ñëwaatee waxtaane nag naka la ñuy def daal ba gën a jàppandi li njëkk yi mu nekk loo xam te ne day neex ci askan wi. Ngir waxtaan ñu mel nag, daañu ci ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, directeur général bu Takamul Agro, nekk tam membre ci bureau exécutif bu Conseil national du patronat. Moom sax moo jiite commission négociation commerciale bu CNP. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah Ndiogu, ñu ngi leen di ziar, di nuyu seen mbokki téléspectateurs, auditeurs yi.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak Magaye Gaye. Magaye Gaye di économiste. Monsieur Gaye, ñu ngi lay nuyu. Magaye Gaye jàppandeegul, xam naa léegi nii dañuy ànd ak moom. Laatal dañuy ànd waxtaan wi ak sëriñ bi di Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Amine. Président Bassirou Diomaye Faye bu njëkk tey jii mu nar a daje ak secteur privé bi gannaaw biñ ko fale. Yéen, lan ngeen di xaar ci ndaje boobu ngeen war a seq ak njiitu réew mi?
Waaw, d'abord dañ koy sant ci loolu mu ñu woo tey ci palais bi pour suñu ñi nga xam ne yëngatu ci mbirum koom ci secteur privé bi. Ndax bu ñu xoolee yi fi xewoon ci nguur gële passé, secteur privé daan jooy toujours ko beddi li nga xamante ni mooy infrastructure.
Alors sëriñ bi, dafa mel ni téléphone bi dafa xaw am tuuti jafe-jafe. Tuuti rek réseau rek mu ne déplacé wu tuuti rek ci ngir réseau bi gën a leer. Waaw, léegi leer na.
Leer na, waaw. Dama ni ñun dañ koy rafetlu bu baax, ndax bu ñu seetloo li fi xewoon ci at mi passé, dañuy secteur privé da daan toujours jooytu ne dañ xaw a ci li nga xamante ni mooy marché public yeeg wala infrastructure yi nga xamante ni ñi ngi ko doon tabax ci réew mi. Tey bu fekkee ne président de la République dafa woo secteur privé pour laaj leen seen xalaat, saafonte ak ñoom, ñu nekk ci weccoo xalaat ci li nga xamante ni mooy li mu bëggat ci réew mi, ñun dañ koy rafetlu. Bi ci des mooy, c'est vrai, secteur privé nag am na ay xaar mëbët yi mu ci bëgg bi ci gën a am solo toujours dañ ko gis ne tey sax ñu ngi wax naan am na ñu téye ci wàllu fiscalité, ci wàllu impôt, ndax fayuñu wala boog dañ leen di topp impôt. Dina jaadu ñu xoolaat li nga xamante ni moom mooy taxawaayu réew mi ci wàllu l'impôt, ndax l'impôt dafa, c'est vrai, moom mooy dundal réew mi ci wàllu koom bi ci état bi, mais aussi bu fekkee ni que dañuy teg ci société yi loo xamante ne attanuñ ko, du indi dina indi ay jafe-jafe. Bi ci des peut-être mooy ñoom seen biir, muy état bi, li muy fonctionner, maanaam li ñuy wax modernisation de l'administration, ni nga xamante ne moom la service état bi di fonctionner, léeg-léeg day am ay sooxe. Donc dina jaadu ñu xool naka la ñuy def pour ngën ko gën a yokk ngir nga xamante ne dina gën a yombal secteur privé bi.
Sànq yaa ngi koy wax sànq, maanaam li bokk na ci li leen gën a yitteel, maanaam marché yi, ndaxte liñ gisoon ba fii moo di ne ay liggéey ak marché yu bëri waa bitim réew lañ koy jox, ñoom ñooy yor liggéey bi. Est-ce que gis ngeen, gëm ngeen ne bi yoon mbir yi dina soppeeku et que li ñuy wax préférence nationale dina am, maanaam secteur privé national bi ñu gën leen a bàyyi xel ci liggéey yi nguur gi di santaane?
Waaw, am nañ ci yaakaar lool, ndax d'abord c'est vrai, état bële am na lu mu jotoon a tëral ci ay loi, mooy contre loi bi ñuy wax loi contenu local, mooy nga xamante ni dañuy wax ne ci wàllu gaz ak pétrole wala ci wàllu industrie extractive sax, généralement dañuy am loo xamante ni moom la ñuy jagleel ñi nga xamante ne ñooy entreprise yi yeewoo ci kaw ci biir réew mi. Yeewoo ci biir réew mi nag du jaaginu mooy ki nga xamante rek entreprise bu ñu enregistré Sénégal, waaye mu nekk ay doomi Sénégal yoo xamante ne dañuy nekk ay actionnaire ci société yooyu ngir mën a li nga xamante ne moom la ñuy suuxat ci réew mi mën fee des. Kooku yaakaar nañ, am nañ ci yaakaar bu baax ci état bi di ñëw, nga xam ne dañ koy gën a yaatal, du des rek ci affaire gaz ak pétrole, waaye ci mbooleem ci marché public yi, maanaam tabax infrastructure ak mbooleem li nga xamante ne réew mi daf koy soxla, ñu gën cee yéwénal ñi nga xamante ñoo dëkk ci réew mi, muy entreprise locale yi, nga xamante ni dañ leen gënale ak ci entreprise yi nga xamante ni ñooy jóge bitim réew, ndax adduna bi yëpp noonu lay doxee. Réew moo dem, boo demee Dubaï, boo demee États-Unis ak fu mu mënti doon, ña nga xamante ne ñooy yeewoo ci réew mi, ñoom la ñuy gën a jox gëdd que entreprise yi nga xam ne ñooy ñëw. Di du tee nag dàquñu kenn, waaye dina jaadu ñu ànd liggéey ak ñi nga xamante ay entreprise, ndax léeg-léeg mu am ay Jafe-jafe ci suñu ay technologie, maanaam ci suñu xarañte pour def yenn liggéey yi, dina jaadu ñu xool naka la ñu mën a lëkkaloo ak entreprise yi jóge bitim réew ngir mën a liggéey liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi ñuy soxla ci wàllu technologie ak liggéey bi ñuy soxla ci wàllu wala léeg-léeg ci wàllu taille sax, ndax léeg-léeg mu soxla ay marché yoo xamante ni la koy liggéey ci alal, peut-être banque locale yi dina am jafe-jafe, nga mën a lëkkaloo ak entreprise bu am doole bu jóge bitim réew, ñu ngeen ànd. Loolu moom la ñu yaakaar ni moom buñ ko defee dina mën a suqali entreprise locale yi, mais aussi lii ñuy mbébét, maanaam ñu économie bi ñu, maanaam lii ñuy liggéey ci réew mi dina mën a des ci réew mi. Kon loolu la ñuy xaar daal ci nguur gi mu gën koo ñoŋal.
Dañ ñëwaat ak yow, sëñ bi, wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Magaye Gaye. Magaye Gaye di économiste. Monsieur Gaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Diop.
Jërëjëf. Yow, bañ jëflante, ban lëkkaloo gis ne moo war a am diggante secteur privé bi ak nguur gi?
Maa ngi lay gërëm ci laaj bi. D'abord damay nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, sama xarit. Waaw, xam nga waxtaan diggante gouvernement ak secteur privé lu war la ci am réew. Waaye nag li nga xam ni moom laa bëgg a ñaax rek autorité yi mooy jafe-jafe yi xam nañu ko. Fi ñu toll, ubbiwaat ay assises, waxtaanaat, duggaat xóotal, yooyu yëpp perte de temps la. Xam nañu jafe-jafe yi lan la. Déjà problème bu accès commande publique la mooy lii état bi di joxe marché yi dafa mel ni egsiwul bu baax ci secteur privé bi. Benn ñaare bi, dañu am problème mu ñi jiitu secteur privé, du ma ni ñëpp, waaye El Hadji Ndiogou, nan nga mën a comprendre que ni mango yi di yàq Casamance? Barki dem damay lire benn rapport DASP, muy direction bi nga xam ne moom la ñu lëkkaloog ministère des finances, mu wane ni benn unité rek 70 millions soo ko amoon rek man ko fa def mu commencé di yàq, di transformer effectivement mango di yàqu. Soble si ñu naan dafa cher doon problème également parce que amuñu fu ñu ko denc, conditionnement bi ab problème la. Donc jafe-jafe secteur privé bi des jafe-jafe yoo xam ne xam nañ ko tey, te yaakaar naa ni nguur gi war na xam ni mënut a def lenn sans que mu réorganiser waat secteur bi, indi ñi nga xam ni ay homme d'affaires lañu yu wér, ndax xam nga aussi marché ñuy jox fonctionnaires yi, dañu waxante dëgg, c'est-à-dire que dafa Sénégal dafa jot ñuy waxante dëgg. Fonctionnaire bu ñëw créer société am, nga jox ko marché, mu sous-traité ko keneen ak keneen, alors que ñi nga xam ne ñoom mooy seen rôle, ñu mel ni sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom nga xam ni xam naa liggéey bi muy liggéey, ñooñu war nañ leen a téye, jàppale leen. Président de la république fuy dem ànd ak ñoom ni ko roi du Maroc di defee. Su waree bi boobaa dana am solo. Maa ngi jégalu, dama nekk Touba te dégg nga nodd gi, donc maa ngi lay bàyyi nga passé parole bi Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu jëlaat.
Jërëjëf monsieur Gaye, na ñëwaat ak moom kon mi nga Touba ak nodd gi, bu paree mu daal di dabaat ñu ci waxtaan wi. Serigne Cheikh Tidiane Sy, Serigne bi, tey jii bokk na ci li nga xam te ne président Bassirou Diomaye Faye mbébét na ko, maanaam ñu wàññi njëgu dund wi, njëg yu seer yi ñu wàññi ko. Yéen secteur privé, naka la ngeen fi fas yéene sëb seen loxo ci mbir moomu, wàññi dund bi nga xam te ne nguur gi bëgg na ko?
Waaw, moom wax na ko sax ci discours am bu la ko njëkk a wax ne dafay sukkandiku ci secteur privé bi ngir li nga xamante ni mooy souveraineté économique ak wàññi prix yu ñi nga xamante ne mooy dund bi ak xëy jox xëy ndox jël jox xëy ndaw yi. Ci suuf ci secteur privé la ko yaakaaree. Te loolu it ñun liñ la def la suñu kéem kàttan incha allah pour gunge ko ci loolu.
Nan ngeen koy defee concrètement?
Léegi waaw, léegi nag li ñuy jafe-jafe ci wàllu dund bi mooy dafa am ay mesures yoo xamante ni peut-être ci court terme la, maanaam ci lu gàtt la ko mën a defee. Loolu mën na am secteur privé bi lim ci mën du bari, ndax bu fekkee ni que dañuy nekk ci jamono joo xamante ni prix yëpp dañuy yëg, dañuy woowee inflation dafa am ci àdduna bi, te ñun amuñu ci impact, maanaam inflation yi waaye bu exogène la, maanaam bu jógee yitim réew di ñëw, prix yi cher, li nga xamante ni moom mooy bateau yi, fret bi gën di yokku. Ñun loolu kay jëndi marché di ko indi ci réew mi, ndax booy xool Sénégal li ëpp ci li ñuy jëfandikoo bitim réew lay jóge. Kon dina jafe ka ko jënd lu cher ñëw indi ko jaay ko lu yomb. Kon fi ñu ci mën a.
Xanaa ñu wàññi leen taxes yi peut-être côté boobu noonu.
Foofu laa doon waxee, mooy ñu xool naka la ñu mën a def pour wàññi taxes yi. Bu dee yenn produits yi nga xam comme ceeb la, foofu moom yaakaar na état bi la mu mënoon def na ko ci wàññi taxe. Foog naa ne amul ceeb amul TVA, te douane bi li ci daal foog naa ne amul, daanaka amul, bariwul douane. Yi nga xamante ni peut-être ay diwlin la ak yooyu nga xam ne dañ koy jéegaane, peut-être foofu am na ay effets yu ñu ci mën a def ak meew ak yooyu am nañ yaakaar ni foofu état war na fa mën def effort. Donte nag souvent li ñuy wax mooy état bu defee effort ci douane day am jafe-jafe moom tamit pour mën a am déficit budgétaire bi nga xamante moom la ñu am, maanaam jafe-jafe yi muy am moom pour ay dépenses am day gën di yokk. Waaye bu fekkee ni dañ ku nekk da ngay def tuuti effort rek, yaa am ci sama yaakaar bu ko defee ñu mën a jox askan wi li nga xamante ni yomb na. Maintenant dafa am yoo xamante ni à long terme lay doon. Maanaam ci mënu ko, kenn mënu koo def ci diir bu gàtt, ndax su li ñuy wax ci wàññi prix bi, bu fekkee ni dañu bëgg teg ko ci souveraineté alimentaire boobu, maanaam ñuy ñi nga xamante ni kaan jéegaane ñu koy jafe fii ci réew mi, dina jël temps pour mën a egg ci niveau boo xamante ni niveau bu am solo lay doon pour mën a wàññi njëkk yi. Bi ci ëpp solo.
Mais sëñ bi, li ñuy seetlu moo di ne loolu du lu bees, ndaxte président Macky Sall am na léegi at wala at la lu tegal wootee ne woon yéen secteur privé bi ak ñëpp ñoo xam te ne ñoo seq réew mi ngir waxtaan ni ñuy fexee ba dund bi wàññeeku. Ñu tegoon ay commission, ñu def yi résultat, recommandation yëpp, mais après mujjantal ga amul benn effet, amul benn résultat bu mu jur. Est-ce que lu ni mel tamit du ragaluñu mu amaat?
Waaw, sama xarit Magaye Gueye wax na ko, Magaye Gueye wax na ko léegi. Li nga xamante ni mooy xalaat yi moom ñëpp xalaat nañ ko bu pare. Liñ ci war a def rek mooy rendre ko opérationnel, maanaam teg ko ci yoon, nit ñi doxale ko. Te bu ñu def, damay wax toujours ne bu ñu am tyrannie du temps, maanaam ñu ne lii dañ ko bëgg def suba suba suba. Am na loo xamante ni ci wàllu économie moom kenn mënul nax sa bopp. Li mën a nekk tey rek nga mën a def tey. Bu fekkee da nga utiliser ay moyens artificiels pour def ko, daf lay rattraper toujours. Donc bu ñu am tyrannie du temps, nañu bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ci bopp réew mi, ñu teg ak secteur privé xalaat yi nga xam ne jot nañ ko xalaat, parce que problème xam nañ ko: problème fiscalité wax naa ko, problème financement yi wax nañ ko, problème foncier bi wax nañ ko, problème formation des acteurs wax nañ ko, fuel bi, maanaam coût de l'énergie bi. Yooyu yëpp ay problème yoo xamante ni dañuy xool naka lañ koy toggee benn par benn, trouver ci ay solution pour mën a yombal li nga xamante ne mooy production bi, parce que Sénégal problème bi ñu am mooy production, lu ñu produire daanaka dara. Même industrie yi fi nekk sax, li ñu fi am ci ay matières premières yu ci bari dañ koy jéegaane. Donc li ci am solo mooy ñu xool naka la ñu mën a suqalee ñii di baykat yi, mais aussi ñu dugal ci agro industrie, maanaam ay agri business, parce que baykat bi kese kese kese, peut-être même ci structuration am léeg-léeg du mën a def lépp. Donc il faut nga jàppale ko ci wàllu coopérative yi ñuy def, mais aussi mu am yeneen acteurs privés yoo xam ne dañuy ñëw dugg ci mbay mi, dugg ci li nga xam ne mooy production matière première bi, ngir ñu mën a suqali ay secteurs yooyu. Yombal leen ko ci wàllu fiscalité bi, yombal leen ko ci wàllu coût énergie bi, donte Sénégal dañ ñu ko dañ am gaz ak pétrole, waaye ñu loolu jotagul.
Non, kon bu la dégloo daal, wàññi njëkk yi à court terme du nekk lu yomb, maanaam tey fi tey wàññi njëkk yi nekk loo xamante ne bu ñu xoolee li nga wax yëpp du nekk lu yomb.
Waaw, du nekk lu à moins que état bi wuti ay ressources yoo xamante day subventionner les prix aux consommateurs, te loolu lu ci ëpp bailleurs internationaux yeeg FMI yooyu nga xamante ñoom ñooy joxe xaalis, du ñu nangu joxe seen xaalis ba pare ñu koy dugal ci ay consommateurs. Te ba pare si beneen distorsion bi am ci affaire subvention yi mooy boo ko joxee ku ci waru woon bénéficier daf ci bénéficier, ndax yow mën ngaa am possibilité lekk ci sa poche. Waaye bu fekkee dañuy subventionné prix au consommateur bi, ñëpp ciy bénéficier. Donc boobaa du nekk li nga xamante ne ci économie lu jaar yoon lay doon. Donc pour l'instant daal, man pour man, nañu liggéey plus pour xool naka la ñuy wàññee njëkk yi dans le temps, maanaam ci wàllu ci jouer ci facteur de production yi, naka la ñuy fexe ba facteur de production yi ñu ngi mën a yëwanal ko fii ci réew mi, au lieu que ñuy dem ci ay njëkkante, jël ay xaalis dugal ko ci. Def nañ ko ci affaire loyer, gis nga ni mu fa mu mujjee, mujjul dem, mujj dem fenn. Jéem nañ ko ci affaire ceeb yi, après li ñuy nekk di def ay dàqante entre contrôle économique ak jaaykat yi, boutiquiers yi, te du am mucc. Donc je pense que il faut que ñu xool naka lañ koy doxalee ko, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, ñu koy sant kay gërëm moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine Daaneel ak Magaye Gaye di économiste. Monsieur Guèye, àndaat ak moom, sëñ bi wax na ko, nee na wàññi njëg yi à court terme gëmul ne loo xamante ne lu mën a nekk la, ndaxte dafa am lu mu laaj, te loolu nag foog mu jël temps. Ndax ànd nga ak moom ci xalaat bu ni mel?
Sëriñ si li mu wax dëgg la.
Ndax inflation bi ñu am, muy njëg yi nga xam ni moo yokku, des njëg yoo xam ni dafa jóge bitim réew, parce que problème mu guerre Ukraine bi ak Russie ak problème mu maanaam transport maritime bi nga xam ni dafa yokku, loolu moo tax ba problème yi yépp am. Donc c'est pas une inflation boo xam ni dafa lié à ce qu'on appelle la masse monétaire. Donc solution yi, pour man yi ma gis, c'est des solutions structurelles. Tey jii président de la République su taseeg secteur privé ñu ni dañuy wàññi, waxuñu ko dëgg, parce que inflation bi, ça vient de l'extérieur. Donc li ma gis mooy yokk mbay mi benn. Ñaareel bi, comme li ñuy jënd lépp bitim réew lañ ko jëlee jëndee, def li nga xam ne moom lañu naan des instruments de couverture à l'international, fexe ba lañ fay jëndee dollar bi su wàccee ñu mën ko contrer. Ñetteel bi, subvention yi nga xam ni gouvernement bi, société dañuy taxaw ni que waaw, yoreel nga ñu nangam nangam, il faut ñu auditer ko, c'est très important. Est-ce que subvention yi fa mu waroon a dem dem na fa? Est-ce que li ñuy laaj gouvernement bi dëgg la am du dëgg? Ñu leneen li mooy li ma tuddee le contingentement. Lan mooy contingentement? Tey gouvernement bi am na sañ-sañ ni blé, maanaam bi ñuy defaree mburu bi, damay dugal dugub pour que dugub jooju mën a remplacer une partie du blé. Loolu lañu naan le contingentement. Comme nga courant bi cher na, ndox mi cher na, mais il faut auditer Senelec, Sen'Eau, ndax charge yi fa am moom la ñun moom la ñuy supporter. Ci quartier yi tamit war nañu def li ñu naan les boutiques témoins. Alors maa ngi fàttaliku RTS mas nañu ma seen naataangoo yi mas nañu ma invité. Ma ni leen il faut des boutiques témoins. Boutique témoin mooy lan? Mooy boutique boo xam ni dañ koy dénk l'armée nationale. Encore une fois, guerre économique la ñu nekk. Nga xam ni prix bi su amatee koñ yi duñu ko yokk, ndax ku ko yokk dara xam ni lee mooy le prix de référence. Leneen li moo di man dama jàpp ni war nañu xool li naan l'économie, jéem a xool nan lañu yaxanal coût yi ci fi nga xam ni mooy état bi ak fi nga xam ni moom mooy ménage yi, maanaam muy kër yi. Ndax courant bi, xoolal ni nga koy yàq ci kër yi. Xoolal administration bi, nga dem fekk koo xam ni day taal climatiseur am bàyyi dem parce que affaire u état la. Donc foofu war nañ ko saytu. Leneen li nga xam ne aussi maa ngi ko ci yokk mooy xam nga tey jii dafa am li ñu naan les secteurs oligopolistiques. Man BOAD laa nekkoon, Banque Ouest africaine de développement. Mais li ma seetlu mooy ñun jamono ji fa nekkee dañ daan jéem a évaluer cimenterie yeeg yëpp, mais xoolal Sénégal ñaata cimenterie moo fi nekk? Ñeent. Mais ñooñu état
Ñu ngi wax sax benn juróomeel bu war a ñëw ak yooyu ca Bargny buñ bëgg a taxawal.
War nañoo xaar seen tànk tuba yi ni à partir de maintenant prix yi ngeen di def dañ koy xool, boo leen a déggoo ci seen biir. Donc ce qu'on appelle les ententes oligopolistiques, war nañoo xool nan lañ koy casser pour que prix yi mën a doon ay prix yu am solo ci sunu réew yi. Et enfin, dernier point bi nga xam ni maa ngi koy andi, boo xam ni malheureusement ñu bari duñ ko wax, mooy sunu monnaie bi. Mais sunu monnaie bi, est-ce que xam nga ni Chine yuan ba mu am moom lay manipuler à sa guise pour wàññi ay importation njëgg ak pour yokk ay exportation? Mais ñun dañu arrimé à ce qu'on appelle l'euro, doon monnaie bu fort boo xam ni tey jii lépp lu ñuy jaay bitim réew daanaka mënatuñu exporter. Entreprise bu mënta exporter, mënuloo jaay bitim réew, mënuloo transformer localement.
Xanaa kon yow ànd nga ci monnaie locale mi nga xamante ne waa Pastef yi ñi falu jamono ji bokk na boole nañ ko ci seen projet souveraineté monétaire, maanaam am monnaie locale pour Sénégal.
Alors ànd naa ci, mais du pour léegi. Parce que économie boo xam ni la ngay jënd moo ëpp la ngay jaay, kooku même soo defee monnaie locale léegi, yaakaaru mu jub ndam waroon a jubee. Ba pare entreprise yi nga xam ñoo nekk Sénégal. Moo tax ma ni gouvernement bi l'a bien fait na auditer yëpp, parce que lañ lay déclarer ak la réalité du benn. Donc man li nga xam ne moom laa jàpp mooy dans un premier temps ñu réformer le CFA, na ci France génn. Ñaareel bi, nañ fexe ba sunu xaalis bi ak xaalis Afrique centrale, ku dem mën a jël sa xaalis jënd foofu wala ñuy jëndante sunu biir, nga xam duñ ko soppi. Leneen li mooy Banque centrale des États de l'Afrique de il faut que ñu xool seen mission, parce que mission boobu inflation dong lay lutter, maanaam njëg yu yokk yi. Te ñoom waroon nañoo tey la nga xam ne am nañ ko ci xaalis réserve, ñu jàppale ci état yi ñu financer les économies.
Yaakaar naa ne suñu defoon loolu tey, incha Allahu rabbi, taux de financement bi dana yokk, PME yi danañ am liggéey, te bu boobaa xale yi danañ leen mën a.
Jërëjëf monsieur Gaye, waxtaan wi am na solo. Ñu koy sant, koy gërëm, moom Magaye Gaye di économiste. Del tam di gërëmaat bu baax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, directeur général bu Takamul Agro, bokk tam ci Conseil national du patronat, nekk.